Bi muy xeex pour Sénégal, Sonko mu ngi ci bureau climatisé, toog, yore ay jabaram, taal climam, yore otom, toog ci bureau di liggéey. Boobu ñun ay booyu ndaw lañ, ñu ñuy tëj police di génnee.
Man de rab dina ko gis, du ko gis. Man suma président woowee damay wuy ji. Il faut que ça soit clair. Bu dee Non, président bu ma woon léegi ban heure a jot, damay couper émission bi nii ji ko.
Tayaat ba tayaat.
Man booy ex rappeur bi ah day tey sama xel bi cam.
Naby Vision.
Xoolal mu ni moom ba muy xeex Sonko mi ngi ci bureau am taal clim. Mais yow sa xeex ban résultat la indil Sénégal? Yow bi nga naan moom mi ngi ci bureau, moom mi ngi xeex xeex bu am solo ngir Sénégal, lan moo ko jëlee ci bureau boobu mu toogoon xeex ngir Sénégal? Donc yow sa xeex ban résultat la indi ci réew mi? Yow booy da nga war a dem gisi psychologue. Yow sa bopp bi dafa mel ni dafa yëngu. Xaw ma nag xaalisu Macky Sall, mais ni gis nga alalu askan, alalu réew mi, ñu séddale leen ko ngeen lekk ko, nii rek lay mujjee. Foo leen di jaar mu fayu. Alal bu la lewul nii rek lay def, moo tax ngay wax lu la neex nii. Mais heureusement ba yow ci sa bopp conscient nga ni sénégalais yi déglu wuñ la sax.
Karim, yéen nan ngeen fi mënee woote social seen parti bi, ku nekk yónnee xaalis ba ngeen copte ay centaine de millions, ngeen jël ko jox ko Sonko Pastef, ay centaine de millions. Fi xaalis yooyu jóge yëpp, est-ce que man.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Pour yow danaa noppalu ci yow, wala danaa taay ci yow, wala danaa daw ci yow, wala danaa damm ci yow. Lépp loo sànni dañ la koy dooloo. Yow sa soxor, yow li ngay wax, yow nga ne Mbacke Faye maanaam dafa alam jo ko lew ay nangam nangam dañ ko soxore. Waaw, ñun suñu alal yi fan lañ ko jëlee bu ñu jox Sonko, ñu ngi ne dajale ay centaine millions. Soxor fa la commencé. Yow li ñu jox Sonko mooy dagg sa xol wala moo koy xooti, di nga dee nag yow, parce que yow mënoo dajale lu nit ñi fukki dërëm te jariñoo réew mi dara. Yow wata foog ngay dul di dajale nii am ay Mbàkke yu fa yow la yow la mën a seere Mbàkke yu fa yow. Loolu tëj sa làmmiñ nga nopp yow ama sel ngay am lay duul fii. Li ngay woote nekkul ci yow. Bu dee hardcore ngay woote gang sax dafa am fooy taxaw, mais li ngay woote nekkul ci yow. Nga naa ay nii ak naa di riifo andamaay what the fuck. Ñu dañ la nday lijjanti wala dañ la conseil yow. Réew mi dina tegu ci yoon ci far force. Jàppale kuy fen ak kuy fen yëpp lañu ñaf ndey ci kaso gi. Bu la ñu ndey yablu réew ngeen trop. Ngay duul ni dajale yow Kaolack dañ la ndey yaakaar, maa la gën a dëkk ndey Kaolack 100 000 yoon. Tëjal sa làmmiñ yow. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, si King Sénégal again. Ah, tey da wax dëgg Yàlla ñëpp ko déggandoo. Nguur gi amul xaaj, amul seen, amul Sàmba, amul Demba, amul Yaamu, amul Faatu.
Naby Vision.
Képp koo xam ne def nga dañ lay woo, muy man ak muy keneen a ci yem. Waa kay woo nañ ba woo ay roi des arènes, ay affaires yu bëree bëri, ay ñoom waa Gris Bordeaux, ay gars yu bëree bëri yoo xam ne woo nañ war a wuyu. Artistes yi tamit ñi ngi lim ñi nga xam ne ñoo bokk nañ ci affaire ñi nga xam ne joxoon nañ leen xaalis. Xam nga Rifu Undermine yaa doon xotteeku fu ne ngay duuli dajale. Lii taxoon ndeke moo waroon sa duuli, lu ne ngay wax di teg, lu ne ngay wax di teg, ndeke lii moo waroon sa duuli. Ok, baax na, da nga dem wuyu ji, après nga dem leeral. Xam nga da ngay jëm a jaane lii fi nekkoon moo fi nekk wala nii, mel ni sa xel mi dañ ko jël di ko utiliser, mel ni la moom. Yow ndeke sa xotteeku yëpp lii taxoon nga doon wax di duul. Xam nañ baax a baax yow Rifu, yow lay wax ak yow. Waaw, sa xotteeku gi sa duuli bëri yëpp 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 ndeke fii la mujjee. Moo tax ça va bi ngeen a xam.
Ba ma déggee Ousmane Sonko mu ne désormais ci laa giif, parce que dafa teguwul ci dara ay nit di saaga nit gratuitement, gratuitement, sans raison, ñu saaga sa ndey. Man mii di live nii chaque jour ñu saaga ma saaga yoo xam ne kenn mësu ko dégg. Kenn mësul gis lu ni mel. Léegi saagaatuñ Ousmane Sonko parce que dañ ko bañ wala dañ ko contre. Non, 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 on l'insulte pour avoir des vues, pour siiw, pour ñu gis leen. Buñ ko defewul ci biir réew mi, defe ko à l'étranger. Saaga Ousmane Sonko pour patriote yi génn tontu la wala ñu xuloog yow, nit ñi seetaan ko, ma am ay vues yu baree bare bare. Foofu lañ ko kal. Moo tax ma naan patriote yi kii leen saytuwaat leen mbir yi bu baax, seetaat leen seen xel, seen doxalin, seggat leen ko bu baax a baax a baax a baax, parce que dafa am ñoo xam ne seen existence yéen la. Bu doon sax ñu ko jar lañ wala ñu baax lañ sax ñu ne waaw, mais ay ñoo xam ne duñu dara dara dara, ay gannaaw kër sax moo leen gën, ñoo leen di jëriñoo pour am xaalis, pour fayeku wala ñu am ay vues.
Naby Vision.
Dégg ngeen Waa jooju xaw ma rang, xaw ma naka nuñ koy waxe, te ngeen lim wax ne nag comme moom daf fi doon wax ñu di ko seetaan, mu dem ba boole ci lu ci bokkul, maanaam mu def li ñi mu àndal daan def, sàcc, ñu jàpp ko ñef ko ci kaso bi, mu génn comme kenn seetaanatu ko parce que sàcc la. Alors mu saaga Ousmane Sonko pour nit ñi dellu si wat di ko seetaan. C'est ce qui s'est passé. Loolu la def. Maanaam nit ñi dañuy utiliser patriotes yi pour jëriñu ci li teguwul ci dara nag la wax, ci dara. Muy saaga Ousmane Sonko gratuitement. Ba ma gisee nag un parti politique boo xam ni il a fait 12 ans à la tête de ce pays, 12 ans di bàkkoo ka ndamoo ka tagg boppam, ba ma ko gisee mu rangé wu derrière Abdou Nguer, mu rangé wu ci koo xam ne day wax Ousmane Sonko lu mu ko war a wax, laa xam nag ne teeral nañ un parti politique boo xam ne saa waay bu ñuy ndamu da ngay foog ne ñi bañ yoree réew mi toj mara d'Italie, nga ñëw rangé wu derrière koo xam ne dafa dugg CI lundi mardi mu génn, koo xam ne xamul dara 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 ba dara booloo jeex, mu koy wax sax ñëpp di ko dégg. Boo ma fayee ma saaga Ousmane Sonko, ku bëgg ko saaga Ousmane Sonko na ma fay. Comme ndeysaan Ousmane Sonko duy jàppe yenn yi dara wala duy yooyu du ciy bàyyi xel sax wala nekkul ci réseaux sociaux yi, teggul sax li kooku di wax quoi, parce que intéressé wu ko. Ousmane Sonko ku ne xam na ne li ko intéressé mooy jëm kanamu réew mi, mais bu dee fulla ak fayda rek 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 kenn ëpp ko ko, koo doon nag ëppuloo ko fulla ak fayda. Même gis naa sagaru avocat boobu sax.
Naby Vision.
Moom comme gisoon na ne Pastef par force dafay accéder au pouvoir, parce que gis na ne Ousmane Sonko ba mu génnee moom Bassirou ci élection yi, gis na mbooloo mi ak réer geeg coow li, mu xam ni ñii wax dëgg Yàlla amul kenn ku leen mun a gañe ci réew mi, mu rejoindre Ousmane Sonko. Mooy nit koo xam ne dina kaf ak yow, dina ree ak yow, mais fulaam ak faydaam dara du ko yóbbu, wala kenn mënu ko teree def loo xam ne jaadu na. Kenn du Jean du Paul koo xam ne mun na ko teree def loo xam ne bu ko defee avancement réew mi la, wala bu ko defee kenn du ko ci si, kenn mënu ko ko teree def. Ci meeting la taxaw, dernier meeting ba am Mbuur, xawma avant dernier meeting, mu ne carrément ku yaakaar ne seddoo wala pàccoo daf fi am ba tax nga ñëw, boo yeboo nga lemat sa genn toj fi, seddoo amu fi. Nam ko waxe woon noonu la ko defe, parce que ku ne ci ñoom yaakaaroon na ne dafay jël poste de responsabilité teg ci sa loxo, parce que da nga gis ne Pastef dina gagné nga rejoindre. Mu teg leen ca naaj wa, ca xeer wa, ñu maar ci loolu nag dem toppali ñay saaga, dem ranger wu derrière un petit gamin, un gosse de rien du tout, nga dem toppali ko naan danga koy jàppal tànk, naan Abdou li mu wax yëpp dëgg la. Militant zéro. Noonu rek la mun a demee. C'est du jamais vu quoi. Kenn musul gis li xew ci réew mi. Bëgguñu ku baax. Sénégal rek laa gis réew mu bëggul ku baax, ay nit ñu bëggul ku baax, fii rek la am Sénégal. Quelqu'un qui a servi 15 ans réewam dignement, ku servir 15 ans musuloo sàcc xaalisu réew ma, kooka ku ko xas dañ la war a ñuus, ku ko wax loolu ko war ta wax dañ la war a noq.
Naby Vision.
Quelqu'un boo xam ne fi mu nekkoon moo gënoon sensible pour def naka su dul noonu wala mu toje, Te defu ko durant 15 bonnes années. Kooku ku ko wax dara dañ la war a noq. Man loolu la wax de, man dama ne koo doon, koo am ak koo àndal, boo taxawee suma kanam wax Ousmane Sonko loo ko war a wax, loo ko warta wax, ma wax la musiba. Koo doon nag nga taxaw suma kanam wax Ousmane Sonko loo ko warta wax, ma wax la musiba. Koo doon nag ak noo toll ak loo am ak koo àndal. Parce que man duma gis ay say-saay yu bon yoo xam ne musiba lañ nekke woon ci réew mi, nga teg leen fa di leen sang ba ñu set, di leen raxas ba ñu set wecc, nga weer leen layandi, jël ki gën ki leen gën foofu nga di ko saaga, teguwul ci dara. Li Lamp waxoon ba ko waaji ne lu tax nga ne Serigne Touba ku ko bëgg dem àjjana, af ko jox ba mu toog, mu ne ko li ngay laajte mooy lu tax se ku bëgg Sëñ Touba dem àjjana? Mu ne waaw. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko Iblis ku ko bëgg foo jëm? Waa ji ne ah, Iblis de ku ko bëgg moom safara nga jëm. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko mbonam. Mu ne ko Serigne Touba mbaax na mbaax goo xam ne ku ko bëgg ku ne dem àjjana. Te loolu mooy dëgg, mooy li leen dal ci Ousmane Sonko. C'est une bonne personne, ku leen gën foofu yoon. Xool leen li xew ci réew mi rek, ku mu deful kersa dara dootu la def kersa. Ay ponkalum jëmm moomu leen réew mi, nenu leen réew mi, wasinu leen réew mi, ngeen di sàcc alalu réew mi, ñu teg leen di leen oo benn par benn, kaay leen génne alalu réew mi, kaay leen. Le procureur l'a dit, génne leen xaalisu askan bi, ngeen joxe ko. Ku ko jël ku ne delloo si xaalisu askan bi. Fu ruslu sax. Malgré am na ñoo xam ne ndeysaan ba léegi mooy ñi nga xam ne ndeysaan solkatu casquette ya, solkatu t-shirt ya, gàddukatu pancarte ya, tàccukat ya ak fecckat ya, ba léegi ñu ngi leen di defar. Mooy ñi nga xam ne ils n'ont absolument rien compris, xamuñ ne xew sax. 5000 nga tàccu bi waaj a dee, 5000 nga fecc, 2000 nga ndaw rabin. Loolu lañ nekkee woon. Foogoon nañ ne loolu xewwi na, mais ndike am na bi léegi ñu leen di jàppal tànk. Waay waay, yal na leen Yàlla dimbale, waaye gindi leen, yal na Yàlla woññi leen, waaye ngeen dellu si à la raison, dellu si leen à la raison.
Naby Vision.
Dellu si leen à la raison ngir Yàlla. Ousmane Sonko dara taxu ko jóg, jotewul ak kenn dara lu dul gis ne réew mi mu ngi jëm fu mu war te jëm, mu xeex récupérer réew mi pour jëmale ko fi mu war a jëm. Sénégalais yëpp nekk ci jàmm, loolu moo ko tax a jóg. Xeexul ak kenn, xuloowul ak kenn, deful kenn tus. Ku ko bañ nag wala da ngay màtt sa bakkan.